Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Actubuzz, Kewel Info. Dañuy am nag mbégte ak contentement du baaluwaat ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Du nuyu sama kilifa Seydou Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Am mbégte ak contentement ñëw fii ci fi nga xamante ni moom mooy parking Lamp Fall automobile, fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Lamine. Kon li ñuy wax rek, ñu fas yéene waxtaan ak moom actualité ba tey làmb Sa Thiès Zarko, coow li bari na. Démb nag gis nañ li nga xamante ni tey retrouvaille bi amoon ci Sa Thiès ak Balla Gaye. Dañ ko bàyyi mu ne mbokk internet bi koy suivre à travers Kewel Info. Lamine, ñu ngi lay ziar.
Fatma Dia, maa ngi lay fay, di nuyu monde entier, di baalu ñëpp ak tey baal ñëpp ak di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm, Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, ndax lii mooy Sénégal rek. Soo leen gisee lu rafet da ngeen toog songandoo Lamine, songandoo ku ne. Mais xam naa naan Lamine fan yii man xaw ma ku ma sangat wala ku ma, mais sonn naa. Billaay damaa sonn ci yéen. Mais maa ngi ñaan jàmm ak tawféex, di baaluwaat ak ñëpp àq, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal géejawaay gi yàlla na fi jàmm sax. École de lutte Balla Gaye, mbëri fi am combat yëpp ak géejawaay gi yëpp, yàlla nañ sunu borom defal ndam. Di nuyu waa Lamp Fall automobile gi yëpp, fi nga ma fekk nii nga xam mooy barabu liggéeyukaay bi.
Nuyoo bi am na solo, mais fi may njëkkee ak yow, démb sa xol seet na li nga yàggoon na rêvé, ndax gis nañ yaa ngi ci doon dox ay jéego. Duñ ne sax xuloo, ndax kon li may wax rek, xuloo ma rak duñu xuloo, malentendu bu amee ci ñaari diggante. Pour une première fois sax maa ngi ci soog a wax bu Balla Gaye ak Sa Thiès. Démb lu rafet li nga xamante ne def nañ ko Bantamba TV, noo ko gisee? Gis nañ sax say appel nga expliqué yow li nga bëggoon, dafa mel ni Père Bécaye dafa loqati sa lanc.
Waaw, mais sant Yàlla rek, ndax jàmm da ñun man lii laa xam, man si lii laa xam. Wax dëgg Yàlla, man su ma xuloo, man mën naa xuloo, mais man damaa bëgg jàmm. Man jàmm damaa xam jàmm li mu mën a apporter nit, rawatina ñaar ñu bokk ndey ak baay. Sa Thiès di sama frère, di sama raq, Balla Gaye di sama xarit, di sama waay, ñu dundandoo lu bëri, paasandoo ay moment yu baax sax, yu rafet, yu neex. Kon tey ji am na loo xam ne su amee seen diggante tey, yow mi si nekk seen biir sax doo sentir sa bopp quoi, doo nekk à l'aise. Man loolu moo doon sama problème. Man Balla Gaye li ma ko ñemee wax, ñemee ma ko wax Sa Thiès. Balla Gaye damay dal si kawam, damay xuus si kawam, parce que loolu maa ngi moom la, ay morom lañ te man maa ko mag sax, man sax du ma moromam, ndax man kilifaam laa quoi. Moo ma joxul cëru kilifa gi rek, mais ñëpp xam nañu Balla Gaye man kilifaam laa, ndax man doyen laa si mbir mi quoi. Mais loolu la nanguwul, parce que moo ma xam nga rek succès moom mënul xam, xamul nu ñuy téewee succès. Waaw, loolu la quoi, mais dama koy comprendre. Mais Sa Thiès sama rakk la quoi, daf ma rus wax dëgg Yàlla, muy nit ku baax. Ñoom ñaar ñëpp ñuy nit ku baax, ñuy nit ñu baax. Mais xëy na li am yëpp nañ ñaan lépp Yàlla la rek ak nit ñi ñun suñu biir. Muy nekk ak benn Lamine, Lamine nekk seen nopp yi di wax yoo xam ne jaru ko. Nekk ak benn paate, paate di nekk seen nopp yi jaru ko. Nañ leen bàyyi, xam ne ñii su mettee ba metti, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, duñ ay naam, ñoo bokk ndey ak baay. Te Sa Thiès ku jox cër raqam magam la, magam it ku ko jox cër la, mais ay réeroo munta ñàkk. Mais maa ngi leen di ñaanal jàmm ak tawféex, te naan lii na fi yem. Sa Thiès na déggal magam, bañ a dëgër bopp. Balla Gaye na bàyyi doon benn nopp bi.
Mais ñu wax ñu gis li nga wax noonu, loolu la Salif wax, loolu la kii wax.
Famille boobu man fa laa bokk.
Balla Gaye lan mooy problème?
Benn nopp la, loolu rek mooy catam.
Sa Thiès.
Tey nit day ñëw ne ko si Fatma Dia dara, xamalul Fatma Dia loolu sax, mais da koy gëm. Loolu moom jikkoom la. Loolu ko Sa Thiès wax si télé bi, loolu c'est Sa Thiès dafa dëgër bopp moom.
Bu bee rëy.
Dëgër na bopp, waaw, dëgër na bopp. Mais man dëgër boppam yëpp nag tey ji damaa parbe wan na ko ñëwee, mais man xaw ma ko. Mais man xam naa ni ku dëgër bopp la, mais man wanu.
Nànkee du bàyyi.
Waaw, mais man wanuma ko. Man ndax daa am benn cër buñ joxante ma ak moom, ndax si fulla laay wax ak moom. Aw ma benn ñàkk fayda si kanamu Sa Thiès loo xam ne nii rus naa koy def wala doo xam ne war koy ñaan man muy bañ. Ndax man Sa Thiès ku ko bëgg laa. Cofeel gi ma am ci magam rek moom bu ko ëpp laa am ci moom. Guddi yuñ toll Sa Thiès laa gën a bëgg.
Que Balla Gaye.
Waaw, parce que Balla Gaye ji, Balla Gaye def na lépp. Balla Gaye c'est le meilleur. Chaque jour bokk ñu bëri dañ may gis naa ma lu tax doo wax ci Balla, man leen Balla Gaye jaratul communiquer. Balla Gaye jaay na boppam.
Yéen ñaar ñaata ngeen defee ko?
Yàgg na. Omar, su ma juumul 2005 lañ xamante. 2005 Omar soo xoolee bi, waaw, 2005 avant muy dugg arène, Kër Sooy lañ xamante. Omar maa moom yàgg na Omar.
Yow ci préparateur misigam nga bokkoon?
Non, ah, dama daan sobantu di laalandoo, ñun ay xarit la ñu, ñoo daan fanaandoo, ñoo daan nekkandoo regroupement ak yu bari. Waaw, yaa gëm yaa ma gën xam. Man Omar sama yaay moo yëkkati woon, dañoo ñëw ba sama kër. Lii may wax nii, buri bàccali mu ngi toog, jabaram mu ngi toog, buri mu ngi toog. Sama yaay ne ko Lamine a ngi noonu, may naa la ko.
Kër Balla Gaye nga nekkoon?
Fa laa nekkoon.
Ñaata?
Yàgg na, yàgg na. Ñu kër dañoo nekkoon kër jabaay. Ñox ñun dañ daan tambaambaloo rek, fuñ nekk tey suba ñu génne ñu foofu. Man moom Baye Ma Ndiaye comme ça, kër jabaay lañ nekkoon. Ñu jël kër, jóge kër jabaay dem kër président Moussa Ndiaye. Ba nañ fa nekkee nekkin gu rafet fajaa googu, nekk nañ fa ay 2 ans. Si la Balla Gaye xëyee jënd kër gi golf.
Ngeen dem tamit golf.
Ñu nekk fa man moom ak Baye Ma Ndiaye.
Ak commissaire.
Mais Balla Gaye yàgg ngeen ah.
Non, yàgg na, déggoo Balla Gaye mooy loolu sama boy.
Ay at nga nekk ak moom.
Non, ay at non, dañoo dund de. Dañoo dund de, Balla Gaye dañoo dund ay, dañoo vécu ay moment yu neex sax. Ñun suñuy moment yu neex moo ëpp ay moment yu metti, ndax ñun xam nga bi ñuy nekk dañoo suude woon tellement que noo xam ne nit pour mu duggoon suñu biir du yomb. Mais léegi affaire bi mu tàmbalee af neex di af di ibbeeku la am ay yu bari yu dugg ba indi yu bari. Mais nit dund nañ lu neex quoi, ñun xamante nañ, ndax heure buñ déggantee dañuy fàttaliku loo xam ne nii mooy loolu lu doy waar. Moo tax su ma ko déggee sax du ma sawar.
Après yow yaa jékki-jékki génn kër Omar?
Non, boobu soo amee jabar du ma ñibbi suñu kër. Ma dem ba am jabar, suñu kër gee di étage R+3, kër ga fi mu ne nii góor amatu fa, maag sama rakk fa nekk, damay ñibbi. Man toll naa benn moment boo xam ne munoo yor jabar nag di nem nekkaan di nekk feneen. Balla Gaye boobu yor na jabar, Baye Mandiaye yor jabar, ma yor jabar, commissaire takk jabar. Dañuy mujjee léegi nag su guddi jotee dañuy kaf, dañuy reseef, mais su guddi jotee ñun ñëpp ku ne da ngay dem tëddi sa kër.
D'accord.
Loolu la.
Qualité Balla Gaye?
Yu baax rek, yu baax rek. Balla Gaye nee naa la amul benn problème, nit ñi benn nopp rek mooy catam, amul benn problème, nit ku baax la.
Yow yaa sotti woon Balla Gaye ba mu bëre?
Mën na jé du jàpp mer, mën na xët xëtik di def yooyu, mais benn nopp rek mooy catam.
D'accord.
Maa ko sotti woon.
Pétrole ba mooy combat ak Tapha Tine la woon.
Maa ko tayoon, waaw.
Yaa tayoon sotti ko pétrole ba?
Waaw, dama bëggoon sa Tapha Tine dóor ko mu daanu.
Mooy ba yaa ngi may séen la def naa woon boobu.
Waaw, bi mu naan ko yaa ngi may séen.
Waaw.
Waaw, boobu.
Boobu yaa seetoon pétrole.
Boobu moom la.
Mais boobu après yow moment yow lan nga ci dundoon? Ndax gis nañ Balla Gaye mu ne Lamine noo kii sama rakk la, sama mu ne Lamine sama xarit la, tay ko. Mais loolu déggoon nga ci lu ne?
Non.
Anecdote.
Non, dégg naa si lu ne. Non, si cimikaay bi rek nag laa si déggee, ndax man dama xam ne combat bi dama si daj ay coono, ñun fu ne ñu voyage yi fa dem. Mais soo gisee essence boobu, comme li ma Thierno Gueye moo ko indaale. Mooy waaw, mooy Thierno Gueye li mu daan sotti si buntu stade bi di ko tuur. Loolu te biteel daan dañ fa amoon ñetti saafara yu zone nag mu nduroog moom. Man biteel boobu sa essence bi génne naa ko ñetti yoon ci mikaay bi, mais kenn xamul lu ko fa dugal. Mais ñun ñu sonn si dem naa bi ma ko sottee ay Elton, ay président Moussa Ndiaye, ay les deux, ñoom ñëpp a meroon ne waaye yow lees dégg naa fi mu toog la teg na cott ndayam booy bi li mu defaroon yëpp yàq na, xoolal ni mu sonnee, ñoom ñëpp gis seen bopp nag. Mais teewul da nga xam ne cofeel Moussa Ndiaye ndeysaan ma jóge duggi géew ba am yu ma def dernière gala dem bi ma ñëwee si digg géew ba ne ko président bul tiit, Omar day daan ki mu ne waaye bàyyi waaye yow nga yàq suñu làmb nga ay Omar day daan.
Mais après boobu est-ce que nekkoon nga?
Non, nekk naa 100% ndax xamoon naa lu mënti xew Omar day daan.
Léegi ba mu daanee?
Ba mu daanee ñoom ñëpp dañoo daw sama kaw.
Génne woo ay xéewal yow?
Non, ñoom ñëpp a dal sama kaw.
Mais gis nañ la nga jooy image boobu.
Non, est-ce que jooy naa làmb jooju?
Après gars yi kottu la, man gis naa benn image ñu won ma ko dama sa xarit bàyyi.
Non, est-ce que du contre Eumeu Sène? Contre Eumeu Sène laa jooy. Contre Eumeu Sène laa jooy. Waaw, te daa am lu taxoon ma jooy quoi.
Lan moo taxoon nga jooy?
Non, loolu weesu na, nañ bàyyi noonu.
Contre Eumeu Sène lan moo taxoon?
Parce que jëlim ñuy daan daf ñu metti rek. Looloo ma jooyloo. Te combat boobu ku demoon revanche bi Balla Gaye Eumeu Sène dina ko daan, du ma ko gëm. Ndax liñ ci daj ci entraînement, liñ ci fere, liñ ci voyage yi, fu ne ñu dugg fa, lu ne ñu def ko. Mais tamit lépp rek dañuy xam le dernier juge c'est Dieu rek, Yàlla moo dogal.
Nga wax ci Balla Gaye, gars yi gisee ko neneen, Lamine dafa xuloog Balla Gaye, Lamine day kii Balla Gaye, parfois ñu ay yenn yu bari ñu naan Lamine ak Balla Gaye, Lamine dafa war a noppi, Lamine moo jaxase Balla Gaye, mais loolu au fond nan lay def?
Du ma def dara, wax dëgg Yàlla du ma def, ndax nit kenn du ko gën a xam boppam. Man géejawaay yaatu na trop, mais si àdduna mbër du toog ne man maa ñëw, Lamine na ñëw wax lii wala ku dar mbër wala kuy ànd ak man, fréquenté wu ma sax ñoom. Man li may wax nii sama yëg-yëgu bopp laay waxee tout le temps, te li may wax nii si micro man loolu laa gëm. Mais du cadre ay dem fii di fréquenté ay Lac de Guiers, di wax si Lac de Guiers, di wax si guy gi, di wax. Man léeg-léeg ñoom ñooñu ñëpp ponkali dañ may woo, duñ ma du ma jël. Man su ma nekkee sama job, man su ma nekkee sama liggéey du ma jël. Man aw ma jotu mbër, chaque jour ma ko aw ma jotu, ndax xam nga kan moo am jotu toog di jëw? Mooy ku am fréquence, kuy toog di waxtaan, ku am jot bi.
Mais parfois nga wax ay gros mots de.
Non, man gros mot heure bu ma ko wax fii laa koy waxee, te xoolal ñoom ñëpp lu ma ci wax nit rek si ginnaam ñeme naa ko wax si kanamam. Mais wax dëgg Yàlla man su ma demee bay jëw Balla Gaye, loo xam su Balla Gaye taxawee man du ma ko wax, kon bien vaut ma noppi. Mais Balla Gaye ni may jëwee ci moom jëfu jëw bu rafet, noonu laay jëwee ci moom jëw bu ñaaw. Waaw si.
Parce que da ngeen a xamante.
Parce que dañoo xamante. Balla Gaye day jëw ci man lu rafet, day jëw ci man lu ñaaw, parce que dañoo xamante. Fatma Dia, tey soo ñu fekkoon maag Balla Gaye ñuy tamante dëmm, rombal nga dem sa yoon. Waaw, rombal nga dem sa yoon. Waaw, li ñuy werante maag moom suñ jàkkaarloo suñ tax Balla Gaye su ma la waxee benn affaire, mën nañ toog at duñ gisante, mais suñ taxawee nii nga fekk taxaw si benn une minute dinañ si waxante waxante yu ñaaw yoo xam ne da nga daan néew ñii duñ ay, da ngay mel ni ñii ñooy nekk chaque jour. Loolu xëy na maag moom la, ndax soo waxee moom soo musaan ma sax mu ne ma da ngaa ñaaw làmmiñ, parce que sama ñaaw làmmiñ la. Man sama dëgg dama direct, man du ma nëbb direct, dama direct, loolu la rek. Mais Yàlla na Yàlla def jàmm daal. Balla Gaye looy communiquer si moom, léeg-léeg nga toog dégg nit naan dafa bañ Balla Gaye, dafa soxor, ñii naan nii di da ngay gis sax ay ñoo xam ne ay seen kii nuñ ko waxee kii Commentaire dañuy commentaire lu leen neex, da ngay reetaan rek noppi, xam ne xamuñu la, dañ laa xam rek, mais suñ la xamoon am na yu bëri duñ ko commentaire, mais ñoom nday mbili gi xam na, man xam naa.
D'accord. Léegi beneen bi mooy wax nga ko léegi léegi, Lamine bu amee lu muy jàppale ci Salif, léegi Salif lay gën a focus, da nga jàpp ni instant bi
Du Salif kese, dama yor ca Sa Thiès, yor Caatu Daouda Fall, yor Fils de Balla, yor Youssou Ndour, yor ay Gàkko 2, yor yeneen boy si biir équipe, ay Lajoor ak ñeneen, ay Dugar Pël, ay Bugaan, ñoom ñëpp, Fils de Balla, ñoom ñëpp su ma limee rek damay juum. Équipe bi dafa bëri, ay bébé Garga, ñoom ñëpp dafa bëri. Tey ji sooy wax rek da ngay wax te Yàlla tax, généraliser. Ñoom laa mën a taxaw fi ne nii jaay seen image, focus si ñoom pour ñu dégg leen, pour ñu xam leen. En même temps ñuy bëri di daan nag moo koy may, mais mënoo di daanu rëy làmmeñ de. Sooy daanu jarul ngay wax, jarul ngay toppaatee rek te noppi di te féete si ginnaaw.
Mais ci biir loolu ba tey gis nañu combat yi bari na. Balla Gaye wax lu am solo ne mi ngi woo képp koo xamante ne yaa ngi Géejawaay, muy rakkam, muy léppam, ñu ànd def liggéey. Dafa mel ni 100 % bi Balla Gaye instant bi ci taxawu defar Géejawaay la nekk.
Loolu mooy yoon de, yàgg naa ko xam nga man dama part personnel comme li may wax, la ma waxoon sama waxi démb mooy sama wax tey. Man 100 % wu ma aw ma jot 100 %, ndax man dama yor njaboot, yor famille, di liggéey, di daan sama doole. Tey am na loo xam mënu ñoom ci liñ nekk mooy seen liggéey. Kon ñoom suñu àndee mu rafet, yàgg naa leen ko wax, ñoom suñu àndee day rafet, mais suñ tàggoowee day metti si ñoom rek, ndax ku si ne am na loo mën a jëriñ sa morom. Man 100 % wu ma, mais ñoom nañ fexee ànd di entraîner ndoo, di xëccandoo, di yëkkati, di jugandoo, di doo. Mais man dama part personnel, man si école de lutte Balla Gaye rek laa focus, mënumaa focus feneen, ndax bopp du yenn mais xam na bët du yenn, mais xam na lu bopp àttan. Man école de lutte Balla Gaye gii rek daf maa sonal, mënuma cee dugalee. Maa ngi leen di ñaanal mbëru Géejawaay yëpp, ñoo xam ku ci nekk li ngay ànd ak sa morom ak li nga ko bëgg, Yàlla na la ko sunu borom defal.
D'accord. Léegi
Yàlla na ànd bi rafet. Combat yi ñu am yëpp, Yàlla na leen sunu borom may ndam, rawatina sama waa écurie. Yàlla na leen Yàlla may ndam.
En parlant de loolu, gannaaw bu ñu waxee ci Balla Gaye ak Sa Thiès, démb tamit gis nañu Ada Fass de Ndakaaru. Ndiaye Diop Sangomar dafa waat de laal kaamila.
Non, waat moom baaxul, ndax làmb affaire de seytaane la. Làmb yaa waxoon lan Abu ne du yëfi jullit, kon kaamil nañ ko génne si làmb.
Mais tey Ada Fass dafa mel ni moom dafa am gëm-gëm ni day daan Lac de Guiers ci
Champion la, champion la, xale bu gëm boppam la, loolu la rek. Fi mu ne nii Ada Fass tey jii mën naa la mu ngi mel ni fas su lekkee dugub ba yëg boppam di bajantu, foofu la toll. Mooy mool bu ndaw, mool bu ndaw la de. Mais fi mu ne nii nag day bëre koo xam ne daa regg. Ada daa lekk jëf fi ne nii ba yëg boppam di bajantu, mais mu ngi bëre ku regg.
Lac de Guiers
Waaw, mu ngi bëre ku regg. Am na combat nag comme Lac de Guiers ni mu amee combat, ñoom ñaar ñëpp làmb la. Lac de Guiers na ko jox cër, na ko respecté, na contact, na nangu booy di bëri si kawam, di dal si kaw booy muy bëre. Surtout si contact bi laa koy wax, nu mu si gën a focus na si focus. Gis nga ay géej ak ay musculation yëpp dëgg la, mais Lac de Guiers na bëre, na contact. Su contactee rek, contact mooy gàllaaj numéro un, contact mooy mën a bëre rek mooy numéro un ak contact, na contact. Aada tey jii làmb la, mais maa ngi ñaanal tey jii gën a jege gën a yey. Tey jii Géejawaay laay ñaanal ndam muy Lac de Guiers, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
D'accord. Sa Thiès war a bëre ak Zarko, mais gis nañ ñi nga xamante ni dañoo yoroon ku ci mel ni Balla Gaye yor ki nga xamante ni moom mooy Lac de Guiers, Mouhamed Ali Ndiaye. Dafa mel ni est-ce que nekkul ne moom mooy entraîné ke
Bul ma nekk bu mu fi nekk di ma wax waxi kooku, waaye yow tamit nag ah kooku nga xam day fan góor.
Kan la ci? Mohamed Ali Ndiaye.
Waaw, bu ma wax waxi kooku, man tudduma turam de. Nekkuma fii di tudd dara ñuy xëy di la pelente te di def seen yooyu ñuy def, mais day faawaate. Man ay kuy fan góor moom wax ma tey nga def fii, suba yaa ngi fii, ginnaaw suba fee, mel ni pigeon voyageur. Ah, bul ma wax waxi kooku waaye yow.
Mais le fait que tey mu xam leen.
Bu mu duggati Géejawaay rek nañu baax, na dem entraîné ji Zarko, su ñëwee ñu daan Zarko incha Allahu rabbi. Waaw, Mohamed Ali Ndiaye moom am na ñu ko ëpp xam-xam, ñu ko ëpp capacité ci làmb, ñu mën lu mu mënul, mais ñun ñu ngi liggéey li ñu war a liggéey. Pression lan? Sa Thiès Zarko du pression yow. Ah, yéen a fi nekk di wax nii rek, amul benn pression la, làmb ji liggéey la rek. Zarko daal dem na sëriñtu bañ koy wax waxi làmb ji bañoon na. Dem na sëriñtu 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 ba yaakaar ni jekku na làmb ji, si sëriñ si gàllaaj la ko teg. Te du si gàllaaj. Sa Thiès si ngëm-ngëm lay bëreeg moom, si doole, si kattan, ñëw duma ko daan ko.
Mais démb Sa Thiès bi nga gis bu arbitre bi sifflé woon, est-ce que Zarko kii ko? Parce que coow li bari na de. Que Sa Thiès état bi mu yor baaxul démb.
État ban?
Bi mu yor noonu démb toog.
Non, yéen Sa Thiès da ngeen di comprendre ak mbër mu nekk si tey jii koo xam Zarko dafa.
Woon suba Zarko kii ko de.
Barke Seydina Mohamed. Barke Seydina Mohamed laa la ak weeru koor gi. Zarko, Sa Thiès suñu leen géewaloon léegi, Sa Thiès agressé ko daan.
Sa Thiès mi pare na.
Ñii doole daa nekk seen yàq. Entraînement da leen di mottali rek. Mais doole daa nekk seen Sa Thiès nag tey jii mënoo toog ñaata combat. Ah, Sa Thiès ay Fils de Balla ak ay yëpp seen combat yi da leen ànd ak ñoom préparé, day entraînement maintien bokkul nag ak ku nekk ci préparation. Lamb ja dama lay wax benn affaire di nga ko gëm. Suñ simmee ko, Sa Thiès mooy gën a pare Zarko si lépp.
Zarko nit dominé ko ci entraînement bari.
Ah, Yàlla baax na. Yàlla baax na, ñu ngi fi. Yàlla na Yàlla may fekke ak tal. Ñu nekk ci liggéey bi ñu xool. Sa Thiès a ngi si, maa ngi si. Nañ si nekk rek xool na ñun ñu ngi làqatu sunu, ñu ngi def lu ñu war.
D'accord.
Maa ngi liggéey, jarul di wax. Sa Thiès dinañ dem de fur et à mesure, lamb 3 mois des. Nañ dem ba ci kanam.
Ñëw na ba pare de.
Nañ dem ba ci kanam.
Nañ dem ba ci kanam. Mais fi may jeexale ak yow, barki démb wa gis nga fan yi Pawlish dafa dugaat ci lamb, mais cooli bari na. Warul ñëw.
Eh, dafa war a ñëw. Dafa war a ñëw. Gis nga làmb moo soxla ay nit ñu dëgg, ñu direct. Comme nii ma directé di déranger ñu bari. Pawlish li muy wax yëpp dafa tegew si temps. Ndax lu kenn ñëw tax Pawlish da koy wax. Man Pawlish dama kontaan ci moom.
Mais de keroog paa yi dañ koo soqatloo de.
Non, paa yi mënuñu ko sëqatloo. Xoolal, bu ko kenn xoqatal. Pawlish, dugg nga si milieu bu garaaw, mais xoolal, ñemeel jam-jami rek. Ñeme sa dëgg, na dëgg doon sa gàllaaj.
Daa woon Albourakh du ko kii football.
Football comme lan? Pawlish dafa baax si làmb. Pawlish day xool lu kenn ñemewu ta wax mu wax ko.
Fatma Jërë.
Waaw, day ñeme fekkee te ab benn la non jeunes yi. Xoolal, gis nga mag ñi nañ génn làmb ji, bàyyi xale yi ñëw. Ñun ñoo si tollu fi ne ñoo war a ñëw.
Ñun ñuy génn làmb ji.
Mag ñi.
Ñoom raay.
Ñoom ñëpp nañ génn. Làmb fi ne sport affaire de jeune la.
Biraay keroog ni mu déroulé émission bi.
Nan la ko déroulé? Man seetaanu ma ko sax. Man seetaanu ma leen sax ndax ay Xaayim Samb, man ñoom ñëpp seetaanu ma leen. Nga Xaayim Samb ay ñooñu ay làmb démb lañ xam. Waa ñoom da ngay wax ñuy wax ay làmb démb te làmb tollu, làmb dafa innové wu léegi. Waaw, làmb léegi dootul làmb démb. Ñoom ay bëre démb lañ xam ak ay gàllaaju démb. Te làmb nag lépp lu bees la. Ay làmb te làmb affaire de jeune la léegi fi mu ne nii. Ah, man du ma déglu paa yooyu ndax mënuñu ma yokk dara.
Fils de Balla Gris 2, Fils de Balla Gora Sock.
Làmb la rek, yooyu yëpp combat la bu si ñëw rek, buñ ci jubóog promoteur rek ñu ne ay ca.
Gora Sock neen dañ leen a fay xaalis bari.
Waa jàmbaar am na ko ci doon wax ak man, mu ngi may dégg, maa ngi koy dégg. Dem nañ ba jox ko sunu accord 2 jours gi boobu lañ ko gëj a dégg.
Nga ne la.
Man mii lañ waxal ba ma jox ko accord booba léegi déggaatuma leen.
Xam nga ñii bëgguñu waaye.
Am na combat buñ si wax daal waa jàmbaar. Am na ñuñ ma wax. Jubóo nañ laa la wax depuis kañ? Tey la lan? Tey la lan? Tey du lundi. Depuis vendredi laa leen woo jox leen sama accord ba léegi laa ba léegi est-ce que yor na?
Moo Gris 2 bi.
Non, xaw ma daal, combat la Fils de Balla la daal. Jubóo nañ ci mais vendredi lañ ma woo ma jox leen sama accord ba léegi ndax Fils de Balla def na leen wax leen ak Lamine. Dafa concerté ak ay magam, ay kilifaam, staffam. Ñoom ñëpp bi ñu waxtaanee ak Fils de Balla pare ñu ne ko jël nañ kàddu gi yëpp jox ko sa kër. Lu mu wax noonu la. Man biñ ma ko joxee man leen nangu ngeen ñëw waa man leen man nangu naa, man lu sama mbër bëgg rek bëgg naa.
Mais Gora Sock teelu.
Waay waay déggul ma ay teel naa te Gora Sock kat làmb la rek, làmb la rek, làmb moom comme dafi ne Fils de Balla da ko bëgg a wutee xaalis rek pour noppaloo ko balaa saison bee tëj.
Da ko bëgg a wutee xaalis.
Waaw, da see bëgg a noppalu pour balaa saison, pour mu am ñaari combat sax ren, ñaari victoire tëjaale ko saison.
D'accord. Kontaane nañ la waa daa waxal.
Ma laaj Lamine de. Coowal mariage bi.